Ñaari góor, góor ak jigéen bala ñuy dencante war na noo jël temps wu xamante.
Góor ak jigéen, waaw, bu ñuy dencante, waaw.
Loolu nag ci biir ci diggante bi lu ne xaj na ci diggante bi ne xamante ak yooyu.
Papa Aïcha.
Waaw.
Waxuma foofu. Li la jaaxal ci ñaar ñu sëy sax xamante wuñu. Ba tey rek ma dellu si ci jamono. Jamono yi ñoo waroo. Yéen ñëpp bu ku ci juddu ay 40, 49 ba 50 ba 60, xanaa sa bët tege na ci njiitu réew loo xam ne daana ramaas jigéen ñu bare bare bari dugal leen ci ab wurmbal, ramaas aw góor, yëkkati ab bunt ba tànk yi dong di génn, tànk yi ci yeel bi wàcc ci suuf. Góor ñi ku mu woo nga ñëw mën a la tànnal ci tànk yi ngay xool, boo teg sa loxo nu génnee may la ko ci faratas Yàlla muy sa soxna.
Déedéet kay.
Pardon?
Su amul Yàlla bu ma gisee borom Tuubaa ñi fi
Ah kay, ah kay.
Ah,
am te fekkee ko xam Mamadou Dia, dugg leen ngeen atte ma ak gune yi,
Maanaam doo gis kanam gi, tànk yi rek ngay gis.
ay tànk rek ngay gis.
dugg leen ngeen atte ma ak gune yi.
Ah kay, am na, am na.
Am nanu fitu su ma leen nee sama tubéy ji julliwul ne ma sëggal ma xool ñii.
Ay
Papa dañuy laajte rek, bul wax loolu.
Billaahi ñeme ngeen ko.
déet pap, dañu choqué en fait, dañu gisul loolu, weddi wuñ ba papa di lan lañ la def, dañ la
Lan moo tax may wax ngeen ciy tegaat baat ak di ma laaj? Lan moo tax ngeen may laajaat? Da ngaa gëmul li ma la
Père,
laaja.
dama ne da kii
eggul foofu,
Man de fekkeewu ma ko, mais dégg naa ko.
nga ne
eggul foofu.
Waaw,
lan moo tax ma leen loolu?
Nañ ko bàyyi mu daaneel.
mais
Maa ngi ñëw, maa
Père,
ñun fekkee wuñ ko, dañ koy laaj.
ngi ñëw ci yéen.
jamono mooy soppeeku.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Yéen baax na, defal naa dinaa ko faj, barka borom Tuubaa dinaa ko faj.
D'accord.
Loolu ban
Man
D'accord maman.
jamono la li muy wax nii?
du ma seen morom.
Ban jamono la wax
Temps Mamadou Dia
Nee na
nii?
la woon.
Jël ay tànk nii di xool nii ay tànk wala di xool ay wee
Waaw.
Mais Prospère tubaab nga.
wala di xool. Non.
Non, yow ak kii duggee ca Amérique naan noo tiisee.
Mamadou Dia la, nee na Mamadou Dia, président Mamadou Dia.
Sophie, man troisième personne mooy ñiy tëgg jabaru jàmbur yi, fa laa bëggoon ñëw.
Dama ne yow ak kii duggee ca Amérique léegi di jéem a classe naan
Maa ngi ci yow. Waaw, maa ngi ñëw
Yow
way na
c'est vrai, pareegul.
daal ku dugg wax ma rek, ku dugg wax ma rek mais hors de toi.
góor gi di bàyyi Prospère. Ban xam-xam nga fi génnee?
Yow yaay wax ubbi leen téléphone yi.
Dama ne ban xam-xam nga fi génnee ba waa ji dugg naan non na père di bàyyi Prospère muy wax?
D'accord.
C'est un allié.
D'accord.
Loolu moo la metti loolu.
C'est un déet déet.
Nañ ubbi téléphone yi.
Dama
Maa ngi ñëwaat ci yow.
Nañ ubbi téléphone yi.
yow dafa nag duggagunu.
Heure bu téléphone yi ubbeekoo ku ne Prospère
Sophie, yeggaleel sa
Merci
nga
troisième point, ma
vas-y.
ne tey nga dee.
ñëw, ma dellu
Sama
Man je ne
ci
bu ñu jugee ci le
comprends pas.
Waaw
fait que ñaari way
J'avais cru que pare
Ay
dencante yi
nga.
tàll ay tànk ak ay kii ak
waaw kon léegi bu leen ma laajee
war nañu xamante
ay wee ay yi
waaw.
seen jikko pour éviter
jabar nii, ça veut dire quoi ça?
Papa, sa feuille baa ngi ci suuf.
Dama ne man maa ko wax te kenn mënu koo dindi.
certaines li muy.
Man maa ne amoon na jamono.
Mais man de fekkewu ma ko, waaye dégg naa ko.
Dama ne amoon, man maa ko wax. Dama ne
Non, loolu li père wax dafay firndeel rek juste le fait que mën ngaa gis nit
damaa gis Dia Mamadou, damaa gis wal joojo,
Au nom de quoi?
en 5 jours, 10 jours takk ko,
Waaw, léegi moo
gis naa leen.
parce que kii ay tànk rek la gis takk ko.
Dama ne oh
Au nom de quoi?
waxuma contraire bi, am na ñoo xam ne tànk rek lañu gis, am ñoo xam ne dañ lay wax demal nga takki diw, demal nga takki diw, doo ci xam nit.
te am na ñu ca juddu de, am na ay
Takkal la ay lam,
Voilà.
doom yu ca juddu ñooñu
Mais li ma
takk sagar.
sëy yooya
bëggoon expliquer mooy damay xaw a dëggal li pas, parce que jamono jooju l'éducation n'était pas pareille.
yëf yooyu nga waaw
Ñaar ñi kiñ lay wax nga dem sax di ko fa takki comme soxna, presque yéenay bokk sax yar, doo leen sori keppaar.
waaw
Mais ce n'est pas la même chose que jamono bi.
waaw waaw mais sëy ba daan na barkeel.
Voilà, maanaam li ma bëggoon wax rek avant may dem sama dernier point mooy na nit ñi di jéem a xamante tuuti, donte jikko yi nit mën na la nëbbu boppam abadan daay man nit takk na jabaram 30 ans de mariage sax xamante wuñu. Mais balaa sëy, prends le temps de connaître sa jëkkër wala nga xam sa jabar, c'est bien.
Waaw,
Ginnaaw loolu papa xamuma, mais dem fële xool kanamu nit pour éviter les désirs.
pendant combien de temps? Xamoo loolu ay 2 ans, 3 ans, 4 ans diggante bi dara du am.
Papa, xam nga xemme maa ngi ñëw cawuma ay caw sa xiir xaw ma, mais papa dama lay laaj, yow xamoo ne am na ñuy xemmem jigéen, xool jigéen rek nii mu neex la nga def ci moom loolu ak loolu pour nekk ak moom, xamoo loolu?
Gars yi duñu caw sa xiir. Am na ñoo xam ne munoo nekk ak ñoom dama way yow baax na yow. Ah kay waaw, daal di xëy ñàkk ko, loolu am na.
Waaw, donc yooyu noonu yëpp la ñuy wax. Jigéen ñi war nañu mat-mat goo xamante ni ci góor, Prospère wax na ko sànq, góor yi war nañ mat-mat boo xam ne pour xam la ñuy def.
Waaye am na ñoo xam ne mënunoo muñ jigéen.
Jigéen ñi aussi mat-mat boo xamante ni ñu xool kii di ñëw, waa ji lan moo ko indi, te bañ a jiital alalu àdduna, parce que loolu day jeex.
Am na ñoo xam ne fu ñu defee ak yow 15 fan.
Troisième personne bi am importance ci cocu, c'est ki nga xam ne mooy dem généralement di nekk ak jabaru jàmbur.
Takk la.
Mooy yow yaa ngi ak immigré bi, wante bëggoo ko, alalam nga ko toppee, damay joxe exemple, wala beneen nit, beneen kaneen bi, beneen partie bi ñuy fàtte te mu am importance mooy doomu aadama yi nga xam ne dañuy nekk ci jabaru jàmbur yi.
Mal di tal
Waaw, maanaam il faudra que ñu taxaw fa tuuti, parce que malgré ñu mën a indexé ne jigéen du mooy borom këram, borom kër bu nekk tamit war na xool li muy def, ban genre doomu aadama mooy am éducation boo xamante ni yow sa dignité ak sa ngor yaa ngi sëgg si jabaru jàmbur ba lor di ko ci fekk ba muy ëmb, ba ñu naan ku góor ki moo ko war a reconnaître war a waru ko reconnaître. Mooy li ma wax, tout est une question d'éducation. Góor bu ñu la yaree dans la dignité, jigéen même buy dem di sëy ak nit mu leer na la ni lii intérêt la, elle a fait un choix, bàyyil bu ci toppaat. Du nee na moom kii moo ko gënal parce que alali àdduna moo tax, bàyyi ko. Am na si ñoo xam ne dañuy déggoo, Su xale su borom kër gi nekkee fële wane ginnaaw, papa wax na ko ci wàllu sàcc, ngay nekk ak jabaru jàmbur. Ana éducation, ana dignité? Nit bëggante ngeen, amoo dara ci sa poche, mu bàyyi la. Prosper wax na ko, leer la na ne li tax sëyoo leen mooy amoo àdduna wala ay affaire de waaso wala xeet. Xëy na nekk na ak beneen nit, fu mu la woo ci ruq àdduna war nga am ngoru bañ ko tudd. Kon fu ñu bàyyee xel soxna si nga xam ne mi ngi mooy borom këram, noonu la ñu waaye bàyyee xel yenn góor yi nga xamante ni xeebuñu soxna jàmbur. Et ça, papa wax naa ko, yarin la. Alalu jàmbur bu ko laal. Ñaata góor ñoo fi nekk di sëgg ci alalu jàmbur te kenn du ci wax? Parfois ñu nëpp nëppal ko.
Dëgg la.
Ki ëmb dinañ xam ne diwa ko ëmbal. Pourquoi duñu régler genre situation yooyu pour recadrer non seulement la femme, recadrer tamit góor bi nga xamante ni tey soo ko bàyyee mu dem defaat ko, parce que nekk na ci moom ba pare, xeebatul, yéematul.
La société. Def ko jabar. D'accord, yaa boy.
Waaw, xam nga moom dafa wax ba pare tontu boppam. Xam nga sànq dañ doon wax problème éducation. Moo tax ma ne la jamono jii éducation ñëpp xam nañ ko, yar ñëpp xam nañ ko. Moo tax sànq nee naa la nit dañ koy yar fañ ko war a yaree, mu juddoo fu mu war a juddoo. Mais da ngay xëy mu gis mu def loo xamante ne ni yow doo comprendre, da nga naan kii fan la ma toppee wala kii fan laa ko juree. Jamono ji moo changé, Sophie, foog nga xam loolu. Ngor yi ngay wax ak éducation yi ngay wax moo fi raar, daf fi amatul sax, daf fi jeex. Pour nga comme waaw, loolu démb la woon quoi.
Démb la.
Non, bul wax loolu yaay, yaa ngi éduqué.
Non mais attends, déglu ma ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Éduqué yow.
Wax na dëgg.
Non, dafa ndànk ma ñëw, xam nga.
Wax na dëgg, démb la woon.
Non, si si.
Non, dëgg la, parce que bu doon ngor kese neewu ma nag fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp tepp, ñi baax ñu ngi baax. Mais dama ne boo ci doon jël tey 100, ah, 95 yëpp baaxuñu laa la bëgg a wax boog, maanaam ngor amatu fi. Parce que matériel lu àdduna ak am-amu àdduna ak fii ñi fiy sëy ngir bëggante sax bëreetu fi intérêt. Parce que diw buñ la tegaloon tey ji sa benn cousin amul dara, tegal la koo xamante ni dafa yor, mais ka yor ko ngay dem, doo too xool ci mbokk, doo xool cousin, doo xoolati dara.
Dëgg la.
Loolu sikkuwul.
Loolu laa la bu wax ne la société bi foofu jamono ji fii li xale yi naan
Mais yaay booy, wàññil 95 yi.
Wallaay wax na dëgg, wax na dëgg.
dafa ndànk ma ñëw. Non, duma ko waaj,
Non, pourcentage bi wàññi ko.
Non, wax na dëgg, Sophie.
dama koy sa duma ko yokk.
Non, 95 pour man ci ñu amul ngor, wàññil pourcentage bi yaay.
Non, dama ko bëgg a yokk sax léegi pour muy
Ah
Non, Sophie, doo sëy fu dara nekkul.
clair. Waaw, ah,
papa, doom ba xam nga da ngay wax ma bàyyi la, bàyyi ma
Doo sëy fu dara nekkul.
ci intérêt bi moo ëpp mbëggeel bi laa
Faal, bàyyi ma,
Du sëy fu dara newul.
la bëgg, parce que la preuve
damaa bëgg nga bàyyi ma léegi. Soo ne ko mu bàyyi ma.
Du sëy fu dara newul.
mun la xoolal soo gisee divorce yu bëri yëpp lan moo ko waral?
Waaw, bàyyi ma de, dëgg la.
Parce que yow nit ki su fekkee ne bëgg nga ko rek, bëgg nga ko rek, te Yàlla rek tax nga nekk ak moom di sëy ak moom, mais lu ko munti dal ci àdduna da nga koy ànd ak moom. Mais divorce yu bëri yi ngay gis léegi, yow nga yaakaar lan moo ko waral yow? Parce que la nga ne
Sëy te bëggoo nit ki, sëy te bëggoo nit ki peut-être.
waxum bëgg bi dama ko jël teg ko ne bëgg moom am fa woon gaa, mais intérêt bi la nga doon séntu ci nit ki moo fa nekkul.
Bëgg amul. Intérêt. Waaw, wala amatu fa, wala amatu fa.
Loolu laa la bëgg a xamal. Sa jëkkër takk na la bàyyi la dem tukki ji, mi ngi lay yónnee di lay yónnee, problème am na. Mais am na ñoo xam ne problème su amee seen jëkkër, bu ñu amee problème fi ñu nekk dañuy ñaan baat parce que joxatuñ leen.
Dëgg la.
Sëyu intérêt bi laa bëgg nga xam ne moom moo fi ne.
Te yenn saa yi sax lañ ciy foog du moo ci ne.
Amul, du question de ngor, du question de faj éducation wala fañ ma yare.
Léegi kon yaay, da nga bëgg ne kon suñu génération ñi am ngor bëreetul.
Waaye yow ngor laay wër te gisuma ko, nga ne ma lan?
Waa d'accord, léegi comme yow ngor ngay, waaw, xaara xaara, comme yow ngor soo doo may 2 secondes, comme ngor ngay wër te gisatoo ko, man am na lu ma la bëgg a
Yow xanaa déggoo li ma la wax?
Amatul de.
poser.
Ñëwal.
Ñooñu ñàkk ngor, du ñu am ngor moo leen ñoo leen yar.
Waa déggoo li ma la wax? Xanaa dama ne la di nga jur sa doom, yar ko fa nga ko war a yaree, jàngal ko ngor, jàngal ko lépp, ma ne la nga xëy gis ci moom leneen.
Waaw, enquête. Waaw,
Man kay dégg ma ne la àdduna moo changé, jamono moo changé.
moo tax ma ne éducation de base nag moom dafa mel ni yaay booy fondement ci bâtiment. Amul, wuy ma yaay
Waaye yow
Mais est-ce que xale yi éducation de base bi def na ci
munul.
yow éducation de
ñoom dara?
Waaw, mais Sophie, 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 non, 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 mais loolu du ma ko nangu.
base ak internet bi ak dëkk bu toj bi, nit ñi dañoo xam ci éducation de base.
Xam nga lu tax du ma ko nangu?
Ah waaw, mais pourtant moo am nag.
Yaay, je suis d'accord, mais bul jël ne 95 %, parce que tey ñi nga xam ne ñoo gën a fës mooy li ma doon wax Sophie, c'est le mal qui est là, parce que li bon la ñuy gën a fësal yaay. Pourtant xale yaa ngi fi yor seeni ngor ba tey di sëy te Yàlla tax.
Da nga leen di compter.
Non, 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 d'accord ma ko.
Loolu laa la wax, da nga leen di compter.
Muy erreur bu mag ci yéen,
Dañ leen di wàññi.
Dafa mel ni ngay tànn ci ñan.
muy erreur bu mag ci yéen, muy erreur bu mag a mag.
Waaye yow dégg, non, du erreur, xam nga lu tax?
Yéen ñu yar leen ci ngor, jaayante pour seen fondement baax, kon yéen vous avez échoué.
Non, mais échoué yéen, yéen a échoué, parce que yéen xale yi, yéen la ñu yar fañ leen war a
Non, yéen a échoué. Yéen léegi nag ci seen
Waaw,
yaree, jur leen fa ngeen war a juree, ngeen génn def leen neex ndax seen waaw.
échec, ci seen échec, ci seen échec nag la ñuy basé pour ñun jur ay doom yu am ngor.
demal ndax internet, demal ndax téléphone.
Yéen on vous a éduqué, def ci yéen li war, Def te yéenay taxaw.
Ñu defaat ko ci yéen, ñu defaat ko ci yéen.
Non, non, je suis désolée.
Ngeen të bëgg intérêt,
Boo leen ko defoon, boo leen ko
Bëgg intérêt.
bëgg am-am, bëgg matériel.
defoon, boo leen ko defoon ni ko seeni waajur defoon,
Bëgg intérêt.
Waaye yow tamit
ñàkki jaayante, heure bi di ngeen ñu fekk ñun ñu am suñu ngor.
Waaw, du ñu sëgg fu dara newul.
Te nag dinañ basé wu, yéen ci seen erreur la ñu nar a basé wu pour yar suñu njaboot.
yéen da ngeen xamul galaas gi, da ngeen xamul luy ngor.
Waaw, du ñu sëgg mukk fu dara nekkul.
Parce que nag bu éducation bu raté,
Fu ñu sëgg am na lu fa ne.
Papa, nañ déglu.
regardez l'éducateur,
Ñii.
Waaye éducation raté.
du yar boppam.
Yéen a xamatul lu ngeen bëgg, yéen a xamatul fi ngeen taxaw.
Nit du yar boppam, à
Waa mais Sophie, déglul yaay.
Waaw, ah,
part le désir.
Nañ déglu yaay, ci temps de parole yaay la ñu nekk, Sophie.
Non, dama ne à part le désir personnel, yaay, nit du yar boppam.
Mais déglu ko, déglu
C'est vous,
désir personnel moo fi amul.
ko.
Dama ne la
c'est vous, je suis désolée, mais yéen vous avez raté notre éducation.
Mais déglu ko. Déglu ko, waxal ak moom.
Papa, yow bàyyi ma, bàyyi ma,
D'accord. Ayca yaa booy, yaa
Waxal ak moom.
bàyyi ma, yaay Aïcha.
booy, ayca.
yéen da ngeen topp bëgg-bëgg àdduna, topp àdduna.
Waaw. Bëgg-bëgg àdduna. Waaw.
Nga ne yaay booy, defaral sa chaîne bi tuuti parce que moom mooy déranger sa micro bi.
Waaw, micro bi. Waaw, dëgg la, da ngeen topp bëgg-bëgg àdduna. Waaw,
Léegi yaay nga ni xale jigéen ñi ñoom lan la ñu mel?
xale yu jigéen ñi xoolatuñ seen baay baax na, xoolatuñ seen ndey baax na, xoolatuñ ni fa laa juddoo, parce que Père Ngoné wax na ko léegi.
Déedéet.
Gis nga nit booy def tànk yaa ngi xalaat lu baax rek la, di nga échoué bés.
Dee ca langale.
Nit boo tegee boo bara balaa ngay def dara, da ngay xalaat ni ah, lii de man bëgg naa koo def, waaye ah, est-ce que su ma ko defee, est-ce que lii duma ca fekk, est-ce que duma ca am lii? Rus da ngay rus, est-ce que du ma génnee ëllëg duñ ne doomu diw moo fi def lii. Yooyu nit tànk yaa ngi koy calculer, doo def lu bon, doo wax lu bon.
C'est vrai.
Mais calcul boobu jot bi sax lañ amul nag far. WhatsApp bi, Facebook bi, Instagram bi, amatuñu jot bi. Sangu mu set sax duñ ko def, bomb watu joos.
Du nu fóot, barke borom Tuuba Mbàkke.
Waaw papa, nañ ko déglu, maa ngi ñëw ci yow, dimbale ma rek, nañ bàyyi yaay mu daaneel, s'il te plaît.
Du nu fóot kay, wax na dëgg. Du nu fóot, du nu paase.
Duñu fóot, duñu paase, duñu bale, duñu menes, mun nañu taxawàllu, mën nañu tendefal, bëgg nañu xaalis. Noonu lu ci nekk lépp yow tamit ngay toog fi naan seen éducation marate wala yéen yi.
Mais ak i xale si non,
Waaw, soo s'il te plaît, s'il te
Déggoo, dama ne la du ñëpp. Chaque
ah, dama ne ma ngay
plaît.
jour ma ne la du ñëpp,
toog.
Waaw, bàyyi ko mu daaneel, après ma ñëw ci yow, dinaa
Dëgg la.
chaque jour ma ne la du ñëpp.
la joxaat parole.
Waaw.
Fa ndox daan taa ba léegi sama baat encore ca kaw, foo demee fekk fay tepp tepp.
Dëgg la.
Ñi baax ñi ngi baax ba tey, mais dama la bëgg a xamal ne la ni xale yi ñu ngi koy waxee rek ak fi réew mi toll. Gis fi ku baax wala koo war a mën a takk jabar wala koo am ci moom confiance, dama ne la moo raar.
Amatul.
Man kay li may wax kay dama koy waxaat.
Mais yaay ki nga xam ne jigéen la, ki nga xam ne jigéen la toll ci âge bu nga xam ne par exemple nga jël benn jigéen bu am 26 ans, 27 ans, nga jël ko def ko soxna, mu toog Sénégal di la muñal, yow nga dem par exemple ci benn dëkk boo xam ne 10 ans après ngay am këyit, su ko rajouté ci âge am déjà ménopause da koy jege.
Mais ki xam nga du.
Te ces calculs là africain tàmmuñu di ko def. Et c'est des réalités yoo xam ne ñu ngi koy dund biir Sénégal. Am na ñoo xam ne am nañ ngor bi ngay wax nii, di toog di xaar seen borom kër.
Ba léegi fidèle.
Seen borom kër ñëw 10 ans après ou 15 ans après, mënatul am doom parce que moom atteindre na âge ménopause. Te muñ na, boo toogee tuuti dañ lay andil xale. Xale bu ndaw ci kër gi takkal la ko, mu doon sa wujju juste parce que yow mënatoo am doom.
Bu ndaw.
Te pourtant ngor bi ñuy wax, yow sàlloo woon nga ak moom ba toog nga di xaar sa borom kër. Nag la question est que est-ce que dem tukki 10 ans, 15 ans, bàyyi jigéen sa ginnaaw, est-ce que yoon la? Déjà même bu fekkee société bi moo la koy forcer, c'est-à-dire dañoo dajale xaalis bëri jox la nga dem États-Unis wala nga dem France wala nga dem Italie, sa yaay teggi na tam jox la, amuloo ngoru ñibbisi sans pour autant nga yor dara. Mais est-ce que tamit jël doomu jàmbur teg ko des années mu toog nga koy xool mu lay xool ngeen di WhatsApp di Facebook, est-ce que tamit solution la?
Non, du solution, Sophia, parce que am na ci ay mag yoo xamante ni par exemple boo nekkee noonu, boo nekkee ak noonu seen doom bi tukki yàgg. Am man gis naa ay mag yoo xam ne dañ lay woo ba nga ñëw, ñu ne la diw de yàgg toog boobu ba léegi, wax dëgg yàlla demoo dikkoo, gis nañ la sa taxawaay, gis nañ sa toogaay ci kër gi, yaa ngi koy muñal, mais yeewi na la. Mais am na xale yoo xam ne ñooy wow bët ne dañuy toog di xaar di jonge loolu xaar bi yëpp wu yaay xaaruñu. Xam nga tax xaaruñu? Parce que am na ci ñoo xam ne fa ñuy sëy la ñu gën a amee liberté que seeni waajur, que seeni wër.
Waaw.
Yow am na ñoo xam dañuy sëy uniquement pour am liberté.
Que seen kër yaay ak seen kër papa.
Déggoo ma de, seen papa du leen ci bàyyi, seen yaay du leen ci bàyyi.
Seen papa du leen ca bàyyi ak seen yaay.
Am na ñoo xam ne dañuy sëy uniquement pour am liberté. Waaw, sama jëkkër ma yónni wala sama jëkkër ma lii, sama araam sa soxla ngay dox.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na loolu du solution.
Waaw.
Comme ni ñu ko waxee rek, l'islam ci boppam, gis nga bu fekkee dañoo delluwaat te ñoo maxtal ga, maanaam l'islam wax. Sophia, bu nekkoon li l'islam wax dong la ñuy topp kese kese, muy ci sëy bi ak li nga xamante ne moom la l'islam wax ci sa jabar, boo ko bàyyee ay at sëy amatu fa. Bu fekkoon loolu la ñuy topp, kon lu problème yu bari tey du am. Mais mooy li ma wax rek, gore gi la ñuy gën a favoriser. Sama mbokk la, dafay toog xaar ma, dafay toog muñal ma.
Waaw.
L'islam ñaata weer la wax wala ñaata at boo ko toogee bàyyi sa jabar nekkatu sa soxna?
Waaw, xam nga su fekkee munu koo muñ, su ko muñul Ndax nee nañu mënta dem ba weesu 6 weer. Moo tax sax ca xare yu njëkk ya.
Mais ñàkk mën a muñ boobu, père, moo indi problème yi yëpp tey.
Waaw, loolu la, am na, nangu naa la.
D'accord.
Ñàkk mënu.
Sène.
Sophia.
Ci même question bi ma posé yaay laa bëgg nga rebondir.
Waaw, d'accord.